Baadal auzu billah, bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di leen siyaare ci kalimatu laa ilaha illa allahu, di kalimatu naa kalimatu rusti, xalimatu olaya, afdalu kalaami, xalimatu daaru salaam, xalimatu tawhid, xalimatul islam. Di ñaanal suñu xalifa sëñ Muntaxa, di xalifatul ahlul muridiya, di ko ñaanal sa boroom yàggal ko fi. Waaye si noonee lañ ñaane suñu xalifa sëñ Aliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, di ko wax jazakallahu ya Cheikh Aliou Cissé, wa zalika nihmatu wa zalika aynatu wa zalika jalalatu bi jaahi rasulullahi, bi jaahi Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu. Di am mbégte loolu saa su ne seen émission yi ñu doon def, mel ni dañoo jot ay ndigal ci yenn ci góor yàlla yoo xam ne dañoo sàkkoon si ñun émission Waajal Daaru, di waxtaane ci Cheikh Moussa. Amaana mu doon loo xam ne dina diis lool si ñun, ndax dañoo doon ay taalibe yoo xam ne ñoo si gën a xeebu si taalibe yi, di Cheikh Bamba. Waxtaan si moom moom di yomb, ndax géej la, ndax Cheikh Moussa moom waxtaanee si moom géej la. Waaw, Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, di ko xam ne bari na ñoo xam ne dañ ko umpale lool sax, waaye njëriñ kese la, waaye njëriñ yu nekk si moom bari lool, te ku am yërmande si jaam yi. Moom de leen war a defal ziar le 5 mars incha allah. Ñu ñaan suñu borom yóbbuñu si jàmm, ñu ñaan suñu borom def ci yoon bi jàmm ba ñu fekkee ko te tal ko te mën ko. Su ko defee ñu ñaan suñu borom jubal suñu xel ak suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax mu doon njëriñ ci jaam yi. Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru, turam de bu ñuy wax Njàmbe, kooko wax rek mu fàtt noppam, ngir daa foog ne dégg na maam lu yéeme. Te Njàmbe képp ku tuddoon Moussa, Njàmbe la leen doon wooye. Kon Njàmbe boobu ci Moussa bi la jóge ko. Mu dëkk daaru, daaru mooy dëkkam. Waajuram bu góor di ku ñuy wax Maam Mor Khoroja Cissé, waaye waajuram bu jigéen ku ñuy wax Soxna Jukko Fànna. Mu gane jamono 1900. Waaw, mu gane jamono 1900, waaye mu faatu niki 1994 bésu altine. Di kenn ci taalibe Sëñ Tuuba. Kàddoom yëpp day ne awma benn wasila bu dul Bàmba. Waaye tamit baayam moo ko tarbiya, baayam bu ñu wax Maam Mor Khoroja Cissé moo ko tarbiya, moo ko tarbiya. Moom am na ay doom yu jigéen, ku si mel ni Soxna Awa Cissé, Soxna Fatou Cissé, Soxna Fana Cissé. Waaye tamit am na ay doom yu góor, ñoom sëñ Omar Cissé, Baye Lahat Cissé, sëñ Insa Cissé, sëñ Omar Cissé ak sëñ Modou Ngom Cissé. Mu nekk koo xam ne jàng na alxuraan, ku ñu wax sëñ Aliou Mbayta ak sëriñ Ceebo Cissé moo ko jàngal alxuraan. Doon koo xam ne baayam moo ko tarbiya ba mu làkk ngërëm. Waaye nag bam bu baayam noppalu ko, mu jaar ci am na ñum jaar, jaar na ci sëñ Basiru Mbàkke, mu jaar na ci sëñ Fàllu Mbàkke, jaar na ci Baxelaat sëñ Abdou Lahad, jaar na ci sëñ Abdou Lahad Mbàkke, waaye tamit mu mujjee ci Sëriñ Saaliw di xaritam. Kon jaar na fu bari, di koo xam ne ku amoon yërmande ci jaam yi la. Ci kàddoom bokk na ci:
Wanu ma leen sama tur, wanu ma leen sama sant, wanu ma leen sant Mor Khoroja, wanu ma leen turu Mor Khoroja, wanu ma leen saskanu ci kenn laa xooteel, moo de Yàlla. Bu kenn soxla ma xooteel la nag, gannaaw maa ngi xooteel Yàlla.
Wanu ma leen sama tur, waaye wanu ma leen sama sant, Wanu ma leen askanu Siise, Yàlla laa di wone. Waaw, Yàlla yaa di wooteel, moom laay wone ci turam, ci jëmmam, ci meloom, ci maqaamam. Te Alxuraan dañoo wax ne suñ leen wooyee ci Yàlla dem leen leen wuy ji. Kon Cheikh Moussa mboolem ku ko demoon ak si rek, Yàlla jum doon woote moo tax mu dem, ndax moom lay wone te it moom la lay xamal. Kon nit moom soo déggee ku lay woo ci Yàlla dawal, Alxuraan moo ko wax. Kon mboolem taalibe mi maam toppewuñ ko ngir de Siise bi, waaye toppewuñ ko ngir askan ba, waaye toppewuñ ko ngir fu mu nekk. Waaw, ndax yenentu yi kenn amu ci sant. Kon sant buñ ko toppee sëriñ, waaye askan duñ ko toppee sëriñ, waaye sëriñ ba Yàlla na ko war a toppee. Te it kàddoom tamit da doon wax ne nee na jaamu Yàlla baatu laa ilaaha illallaah moom si doy, sëriñ Sëriñ Tuubaa moom si doy, waaye mbay, waaye liggéey mbay moom si doy. Kon bokk na si kàddoom yoo xam ne mu ko doon wax. Waaw, mu doon koo xam ne murid yi dañ ko umpale lool, réere ko lool, comme nu Seydina Ali waxee ne nit lum réere da kay noonu. Seydina Ali, kenn ci saaba yonent yi, mu ko doon wax, nee na nit ki lépp lum réere da kay noonu. Kon moo waral bésam boobu di 5 mars siyaar daaru. Moo tax saa yu jotee rek dangay gis ñu jóge fu sori, ñii jóge réew ma ñëw ba daaru ngir siyaar ko, waaye ngir maam yokkaat pas-pas yi, waaye ngir yokku mahabata bi, ndax moo ñu xamal luñ doon, moo ñu xamal lan la Sëriñ Tuubaa woote, waaye moo ñu xamal lan mooy sëriñ. Kon nekk na koo xam ne amuñu fayam, amuñu fayam, ndax moom wàccew nag ak taalibe yi, moom wàccew nag taalibe bi, ndax xamal na leen Yàlla, xamal na leen nuñ koy jaamoo. Waaw, ndax loolu kese la. Sëriñ moom soo koy dem ba topp, daa war a moom sëriñ ba daa war a am ñeent yoo xam ne dafa nekk ci moom, moom la war a maam def ci taalibe bi. Ñeent yooyu mooy ban ak ban? Mooy day xam loo xamut, day gis loo gisut, day àgg foo àggut, waaye day yëg loo yëgut. Su ko defee lu mu xam te xamoo ko la lay xamal, lu mu gis te gisoo ko la lay wan, waaye fu mu yegg te yeggoo fa la lay yeggale, waaye lu mu yëg la lay yëgal. Su ko defee yéen ñaar ngeen bokk ci yem, nga dem jaamu Yàlla, mu dem jaamu Yàlla, ku dee Yàlla boo leen fay. Loolu de lañ toppee sëriñ, te loolu lañ ko toppee. Moo tax taalibeem yëpp daanaka amuñ tiit, amuñ lu ñu ragal, ndax wàccew nag moom. Kon ñu ngi tënk foofu kàddu gi di ko yemale foofu. Amaana waxtaan ci Cheikh Moussa moom du jeex, waaye sëgam ay góor Yàlla ñoo ko sàkkoon si ñun, te it ñun lottu neen ci lool. Ñuy ñaan, ñuy tuub nag lu war ci kàddu yi nag, di gërëm ñëpp nag, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Jaa ngeen jëf, jërëjëf.